Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum waa ëxlu làmb. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye maa leen raw. Mbokk yi, yéen a ngi fii ci Seen Kaddu TV, seenkaddu.sn, di chute bi xew ci mim réew mi, àdduna bi yépp bëgg, rawatina diaspora bi. Mbokk yi, ku ne xam na ni boobu ba tey balaa dafa amoon ci réew mi, ñëpp toog, waaye Seen Kàddu bàyyiwu leen. Booba tey ñu ngi ànd ak yéen ci li leen di neex, ñu ciy dox di ko wax. Waaye tey Caatu Ngéwél daa ñëw ak yéen ci leneen, ñëw ak yéen ci leneen. Leneen loolu mooy lan? Ku ne xam na ni làmb ji fi mu toll nii soxla na ay waxtaan, namm na ay waxtaan. Ma indil leen lu bees, indil leen lu ma jàpp ni da leen di bégal, ndax li leen di bégal rek Seen Kàddu ci lay dox, muy Seen Làmb. Seen Làmb war a xewee fii ci Seen Kàddu TV, dem altine bu jot à partir de 16h jàpp 17h en direct. Mbokk yi, liñ ci war a waxtaanee bari na. War nañ waxtaan ci mbër yi, waaye war a waxtaan fi làmb toll, war a jëri làmbi démb indi tekk ëllëgu làmb, ndax ku ne xam na ni mbir futur da cee baax. Fii Seen Kàddu, seen kàddu la, yéen waa Sénégal, waaye rawatina waa ëxlu làmb. Jaaykatu gerte bi ci stade bi, jaaykatu café ba, am nga fi kàddu. Amateur bi, supporter bi, fans club bi, président écurie, kilifa yi ŋànk làmb, kenn ku ci nekk tey sa kàddoo ngi nii fii ci seenub kàddu. Mbër yi ay noble lanu gaa, gaaw noo yuuxu, gaaw noo jooy, waaye li nu far ci yooyu bay bari na, li àddina di laam-laamee bari na. Ñu war koo mën a teg fii ci plateau bi, ngeen ànd ak Caatu Ngéwél, ñu war cee wax, yaatal ko. Mbokk yi, ndax ku ne xam na ni balaa bi di dugg ci réew mi, amoon na fu làmb tolloon, ay làmb taxawoon nañ fi. Bu nu fàttalikoo ay weer ci ginnaaw, daa nañ fi wax waxi Papa Sow digganteem ak Siteu. Ah kay, làmb la. Ku ne xam na ni laam-laame nañ fi diggante Modou Lo, Ama Baldé, waaye laam-laame nañ fi diggante Boy Niang càppaaculi ji ak Balla Gaye le roi des arènes, ndaanaan li. Mbokk yi, ndax dinañ ko yeggali? Ndax làmb dina ñëwaat? Ndax dina bëreew? Dinañ bëreem? Du nu bëree? Fii lañ koy teg, ñu waxtaanee ko, ndax seeni supporters namm nañ leen, Sénégal namm nañ leen. Ku ci bëgg am nag lu la leer, mun nga woote ci numéro bii di daw ci suuf. Boo ci wootee, xale yaa ngi fi, pare nanu, yéene leen tax a jóg. Lu ngeen namm xam, wala lu ngeen bëgg a yëg, wala lu ngeen bëgg a wane fii ci Seen Kàddu TV. Mbokk yi, Seen Làmb ak Seen Kàddu, chaque lundi à partir de 16h, lu réeroon rek.